Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. به قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري وأني أطوف النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني مدى دبا إليه التجاهي وهو مهن وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجهه ما لا بتسخيري سلبا. نويت نار لتوبى باسمه.
Ñu setal dëkk bi ngir waajal ko gan ñi, teeru gan ñi.
Ay jàmbaar ngeen de.
Lii nag buñ ko gisee ci njaboot Sëñ Darou Assane day doon loo xam ne ku ko xam ko ne doone guléet, maanaam ca diggante Sëñ Tuubaa la woon radiyallahu anhu ak Sëñ Darou Assane. Jamono bi nga xamee ne sëriñ bi woote na yoonu murit, Sëñ Darou Assane daa bokk ci ñi ko njëkk a wuyu, bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak moom di ko liggéeyal ba làq ngërëmam ay yoon yoon, ngërëm yoo xam ne sëñ bi seede na ko ci mbooloo, seede ko ci ay jataay, seede ko ci kanam, waaye seede ko ci mbind. Loolu tàmbalee rek ca Tuubaa ju jëkk ja, liggéey yi nga xam ne taalibe yu jëkk yi daan nañ ko liggéey Sëñ Tuubaa ci wàllu mbay ak la ca aju. Armeel yu jëkk yi doy na ci firnde, Sëñ Darou Assane ca ñoo doon liggéey liggéey yooyu ca la bokk. Boole ko it ak liggéeyu baatin, mooy liggéeyu guddi. Su guddee sëriñ bi jox ko ay dog ak ay jukki ci alxuraan, mu di ko jàng ak a wird ci ndigalal sëriñ bi. Kon liggéeyu zahir ak baatin la boole woon. Ñu alxuraan waxe rek ne tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Tatajaafa junubuhum mooy su guddi jotee ñuy diyaale seen borom subhaanahu wa taala, waaye su bëccëgee wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, la ñuy liggéey lañ ci Yàlla wërsëgale ñu di ko delloo ci jaami Yàlla yi. Sëñ Darou Assane noonu la nekk woon ak Sëñ Tuubaa cib tënk ba jóge fi, njabootam nga wuutu ko, tàmbalee ca xalifaam bu njëkk Sëriñ Fallou Ndiaye, ca liggéeyu jumaa ja ba Cheikh Moussa woote jumaa ji ñuy liggéey ca carrière ba ca ndokk, Sëñ Fallou Ndiaye ca ñi jiite woon liggéey ba ca la bokk, àndandoo ak njaboot Sëñ Darou Assane gépp, ay rakkam ak i taalibeem. Dégg nga ca wayoo Sëñ Moussa Ka di wax ne Sëñ Fallou Ndiaye doomi Sëñ Xasan Ndiaye, lu mu am du jox na ko Moustapha du ko jaay. Loola liggéeyu raay, liggéeyu xeer ya la woon ca ndokk, liggéeyu raay bay naka noonu ba bi nga xam ne teg nañ fondation jumaa ji. Dégg nga, gannaaw Sëñ Fallu, Sëñ Mbay Fallo nekk fi, Sëñ Ousmane mi ci topp, Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Bi ñuy liggéey jumaa ji, xam ngeen ne lu jiitu loola sax tool yi resaatol yaag muy ngundoom, muy ngóobum ceeb ak lépp lu mën a doon ci jamono Cheikh Moussa ba ci jamono Sëñ Cheikh Mbacké, njabootu Sëñ Darou Assane gi ñoo koy ànd ak njabootu Darou Khoudoss, dégg nga, di liggéey Sëñ Touba ci ndigal Sëñ Touba, waaye di ko defal Sëñ Darou Assane. Jumaa ju mag ji nga xam ne Cheikh Moussa bi mu ko wootee tey teg xeer wi, Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane di doomi Sëñ Darou Assane Cheikh Moussa woolu woon ko mu ñëw, mu jox ko ndigal ci jumaa ji, ndax booba dañoo wax ne liggéey bi ciment bi dana bari lool. Tubaab bi xamal Cheikh Moussa ne ko ciment moom du tooy ñaari yoon, te li ñuy gaase dana bari, suñ ko fi bàyyee mu yàqu. Kon da ngay wut jàmbaar yoo xam ne li feek ciment baa ngi fi moom duñ fi jógee. Ca lañ woo sëñ Mor Fall Bayti ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, sëñ Njaxat Teen, bañ mat 12 nit, ñu sëñ Ndiaye Assane jiite gamaat ba, moom lañ daan wax mun Njaay gamaat. Keroog bi ñu teg xeeru jumaa ji, permis de conduire am la génne moom sëñ Ndiaye Assane. Birig bi ñu njëkk a teg da caa teg permis de conduire am, ñu teg beneen birig, mu ne noppeeti naa liggéeyal kenn ku dul Cheikh Moustapha. Ba fii ñu wax ak yéen, permis ma ngi ci jumaa ji. Kon daa jaay léppam, te loolu njaboot sëñ Daaru Asan gi la ci àndal. Bi mu fi jógee itam, sëñ Abdourahmane na ko noonu wuutu ko, doomi sëñ Daaru Asan, ba ci sëñ Abdou Razakh mi nga xam ne moom ci doomi sëñ Daaru Asan yi. Gannaaw bi sëñ Mbàkke Xawa, dégg nga, ci sët bi nga xam ne moo njëkk a wutu sëñ Daaru Asan, ba ci sëñ Cheikh Faty Sylla jàmbaar ji, sëñ Cheikh Faty Ndiaye xéewal, ba ci jaar sëñ Mbàkke Faty Sylla, ba ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekk. Nga xam ne bale bii moom naka jëkk tàmbali woon, waaye ci ak ayam nag ci la gën a yaatoo. Saa su màggal 18 safar jubsee, sëñ bi joxe ndigal jaarale ko sëñ Cheikh Abdou Latif, mu ñëw ci xalifa sëñ Daaru Asan, sëñ Abdou Khadir, jox ko ndigal li. Sëñ Abdou Khadir woo ay rakkam, ñu soññi ay rakkam, soññi ay doomam, waaye soññi taalibe yi. Ñu am 3 fan yoo xam ne barki démb lañ ko tàmbaloon ci ajjuma ji ak samedi, tey jii di dimanche, nga xam ne tey war a àggal liggéey boobu, ndigal loolu, ndax 3 fan yi lañ jox ndigal ñu war a ko setal bëri bale mi. Bale mi day lu yaatu, ndax mi ngi tàmbalee ca kër sëñ Saliou Mbacké, foofu lañ tàmbalee ci bis bu njëkk ba, di dox jaar biir marché Darou Khoudoss ba ñëw biir Darou Ndiaye, continuer ba ñu wàccee ci suba démb, ñu xëyaat xëyewaat fële ca kër sëñ Sidi sëñ Abdou Lahat, ba wàcc see fii ci wetu kër sëñ Moustapha sëñ El Hadj Baara. Tey ji ñu ngi xëyee garas Darou, topp ko noonu jaar tëli soxna May bii ñu taxaw nii, war a continuer wuti kër El Hadj Baara. Bu ñu fa jógee nag wala ba toppaat noonu, door a jeexale liggéey bi fële ca tokkur sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma bi nga xam ne ci école bi, maanaam fa la ñu dalal gani gendarme yi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi. Naka jekk nooy nettoyé foo di ko setal at mu nekk. Kon foofe la ñuy wàccewaat liggéey bi, fa la sëñ bi joxe ndigal nag, yeewee ñaanal nag, ñu daal di dem nag waajal màggal gi ci kër yi, ni nga xam ne noonu lañ ko waajal ci mbedd yi. Kon daal sëñ Moussa, loolu mooy li nga xam ne liggéey bi foofu la toll, muy lu am solo loo xam ne nii liggéey sëñ Tuubaa lu am solo, ndax solo si kenn mënu koo takk. Dañ ci joxe misaal rek ne jamono bi sëñ bi nekkee Mbàkke Bawal te sëñcagul Touba, wax nañ ne sëñ Daaru Salaam kon bokk sëñcagul Touba, sëriñ Maam Mor moom Soxna Jaara di mag ci sëriñ bi ci zahir, daana ñëw léeg-léeg Mbàkke Daaru Salaam di ko seet si, di ko gane si. Waaye bu bëccëgee day gis dongo yi duñ ñemee sol aw daal ci kër sëñ bi lu naaju tàng-tàng. Sëñ Mor Jaara xam naa yërëm lañ ci ba wax ceeg sëñ bi. Sëñ bi ne ko: "Soo xamal la ma leen cay fayee de, doo leen cay yërëm." Sëñ Mor na ko: "Man day nit Yàlla yu jëkk ya xamoon naa li ñuy fayee seenu taalibe bu leen liggéeyal ba jant so." Sëñ bi ne ko: "Loolu?" Mu ne ko: "Bu leen seen taalibe masaan xëyal ba jant so, dañ leen ko ca fàggul jaamu Yàlla ak 100 at yu ñu nangu." Ne sëñ bi ne ko: "Ma misaal la samay taalibe bi ñu may liggéeyal la ma leen cay fàggul." Nee ci misaal bu ñu ma doon sàkketal ba ci digg xànc ga dagg, diggante bi ñu taxaw di fa sawaat xànc gi, fàggul naa la fi jaamu Yàlla ak junni at yu ñu nangu. Kon loola liggéeyu sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Moo tax mu waxoon rek ne: "Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati." Ab taalibe ñett yooyu lay bu ko amee mu ne ci moom, na xam ne sëñ Tuubaa nee na kooku ab murid la te ab saadix la. Mooy liggéeyal sëriñ bi saa soxlaa, waaye bëgg sëriñ bi doo ko yemee dara, waaye itam di ko jox addiye saa su nekk, mooy lépp loo am. Wala tazal ilayhi za ihdaay lahu bi ma stata min ataay. Nee na bul dañ mukk di jox addiye sab sëriñ, loo man lu mu néew néew bul ko xeeb. Kon loola jabar sëñ Daaru Asan naka jekk ci loolu lañ leen xam, ci jox addiye seenu sëriñ, ci ñaqal ko, waaye ci bëgg seenu sëriñ bi yemale ko ak dara. Nga xam ne tey bu laajoon bakkan ñu joxe ko, kon waxuma la seeni alal. Te sëñ Moussa Ka dafa waxoon ca wene yoolum ña daa xare Badar lil aamiliina fil xajar, ñaq ak daret fa koy defar siyaani inda Shafii. Nee na yoolum ña nga xam ne ñoo àndoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xare Badar, seen yool ba moo ña àndoon Cheikh Moustapha di toj carrière ndokk ba, te loolu da caa misaal liggéey bu mu mën a doon ci ñu ko defal sëñ Tuubaa. Nee na ñoom ñaar seen yool ñoo yem. Wax ne moo tax mu ne ñaq ak deret fa koy defar ñoo yem, siyaani inda Shafii, ñoo yem ca sun borom mi nga xam ne mooy ramm. Te deret moom lu ko génnee yomb na, waaye ñaq moom yëngu moo koy génnee. Maanaam fa deret nekk, ñaq ko gën a sori ci aw yaram, yëngu rek moo mën a génnee aw ñaq. Waaye deret moom boo jëmee puso képp mën naa génn, waaye ñaq nag moom yëngu dëgg mooy tax ñaq ba génn. Moo tax ñaq lu am solo di lu am solo, te mooy ñaqal nag nituk Yàlla koo xam ne nii rawatina ku mel ne sëñ Tuubaa. Loolu kenn xamul yool ba na mu toll, kenn xamul liggéey ba na mu toll.
Te Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu misaal na ko ci ay yoon yu baree baree bari. Taalibeem bii di Sëñ Daaru Asan firndeel na bu baax ay ngërëm yu mu ko gërëm ci liggéey yu mag yu mu ko liggéeyee. Bàgg ci ne ko du ma yem sax ci gërëm la, waaye damay dem ci sa borom xamal ko ne ko sama taalib bii di Sëñ Daaru Asan day gërëm naa ko, fayal ma ko. Fa'lam bi anni raadin anka mutallibun an jaaka al fawzu min mawlaaka wal mikanu fala tazal fi tuqa wa rusdi mujtahidan kay laa yulaaqiya lisaanu fitan. Lii nga am nag li la ko mayante mooy ak njub ak farlu, bul ko bàyyee te mukk. Danaa la sàkkul ci sama borom ngërëm mu gërëm la. Loola rek day daal di tolloog la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfante Sëñ Seydina Usmaan, te Sëñ Tuubaa nettali ko ci raaya baata nabi ila fajrin yarumu lahu ridan min llahi za tafdilu kubbaaru. Loolu di ab liggéey bu mag boo xam ne ngërëm yu mag yoo xam ne Sëñ Tuubaa fàggal na ko Sëñ Daaru Asan te takkoon ndiggam ànd ak moom di ko liggéeyal zahir baatin moo ko may. Ba mu fi jógee ci la toqi njaboot gi, waxtu wu nekk njaboot gi ci loolu rek lañ nekk saa su nekk. Ku fi nekk Sëñ Daaru Asan rek ànd ko ki fi nekk Sëñ Tuubaa ñu di ko liggéeyal saa su ne. Xamuñu tay naaj na, xamuñu guddi na, xamuñu tàng na, xamuñu mi ngi taw, xamuñu sedd na. Waxtu wu nekk rek saa su ndigal jógee fàtte nañ kër yee, fàtte lu mën a doon, ànd ak sëñ bi di liggéey ba liggéey bi jeex ñu delluwaat ci seen yitte toog dégluwaat ndigal. Bis bii day bis màgg boo xam ne Sëñ Tuubaa bisub sant la ko tuddee, sant Yàlla, ndax may yu rëy yi ko sun borom subhaanahu wa taala defal. Keroog bi mu xëyee Mbàkke Baari Jolof le 10 août 1895, tolloog 18 di gaaw ci weeru safar wii, wan gannaaw ay këram, wan gannaaw ak njabootam, wan gannaaw lépp ak alalam, dëgmal boroomam di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax mu àgg ci di wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li madaxi alladi anhu lmadihu xasiru. Samay kër ràpp na, sama njaboot tasaaroo na, te dara waroog lu dul liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mbubum tagg moo ko rabbal boo ko solalee mu cëkk ko, ndax la ko sun borom defal. Mu sóobu ci liggéey boobu, coono bu ne mu daj ko ci, liggéey bu ne mu daj ko, fitna ju ne tubaab yi teg ko ko, waaye sun borom di ko teg ay natti boppam, muy muñ loola ba natt yee jeex, waajal natt at mu nekk natt yi di yokku. Saa su at mi su weer bis bi dellu si waatee muy bisu 18 day waajaat ndax di teertuwaat natt yi nga xam ne suñu borom daa baaxoo saa su bis bi agsee mu di ko teg. Ba bis ci njaareem bi mu ñibbisee ci njaareem bis bi jub si muy waaj di ngir teeru natt yi, suñu borom xamal na ko nag ah natt yi kat fi mu toll nii jeex na, léegi sant moo des. Ci la tuddee bis weer wi safarul xaraaji, mooy weeru sant Yàlla. Mu daal wax ne shukru ilahi xaana fi turaabi ba'da jamili sabri fi ightiraabi. Sant Yàlla sama borom subhanahu wa taala jot na nag ci sama réew ma, gannaaw bu ma muñee muñ gu rafet ca natt ya sama borom tegoon ma ko, fitna ya ma tubaab ya doon teg, noonu doon ma ko teg, ma di ko muñ ngir jëmmi Yàlla, ngir liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, jaamoo ko sama borom subhanahu wa taala ba suñu borom gërëm ma. Waxtu wu nekk saa su bis bi dellu seetee, suñu borom day dolli ay xéewalam, nam doon dollee nattu ya, di dolli ay mayam, di dolli ay ngëneelam. Képp koo xam ne itam yëngu na ci bis bi, sant la ci Sëñ Tuubaa borom, ndax moo ko digle woon ne képp xam ne sama mbég sa mbégte la, saa su bis bi ñëwee te nag ma sant la Yàlla sama borom. Kon loola lañ mas a xam lu Sëñ Tuubaa woote ku ko ca dimbali mooy sant la Yàlla ngeen may yu rëy yi ko suñu borom defal. Ba wax sax ni na àjjana day buñ fa demee jant buy fenk so amut ba ñu naan bis sàngam tey la bis sàngam, waaye saa su bisu Magalu Tuubaa agsee daañu neexalal àjjana, taaralaat ko ba ñu xam ne tey jii bisu Magalu Tuubaa. Kon loola koo xam war ngay sant Yàlla Sëñ Tuubaa, te lépp loo am nga miraasu def ko ci bisu Sëñ Tuubaa bi, te xam ne bu dul woon mooma nëga ni dara du nu jar. Kon sant la Sëñ Tuubaa bis ci bis bi, lépp looy am ci berndeel gan yi, teeru leen, ci ubbi leen seen xar kanam, ci lay tàmbalee. Basaasat wajhil mari xayrun minal xira fa kayfa biman yaati bihi wa huwa daahiku. Sëñ Tuubaa nee na mbégte mi ngay ubbi sa xar kanam muy belli ci teeru gan gi, loolu moo gën gan ñëw nga berndeel ko xeeti bernde yëpp te ubbiloo ko sa kanam. Ndax ka wolof yi dañuy wax ne kaso, maanaam kanam kaso du kaso, waaye ko ci tëj ma xam ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon gan ñi nañ leen teeroo ci ubbi suñuy dënn, ubbi suñuy xol, ubbi suñuy xar kanam, mën a door ubbi kër yi nag, dalal leen, wàcce lal yi, bàyyi gan ñi bañ noppi. Dégg nga, ñu dal nga xam ne tawfeex ji ñu am mooy dëkk Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, gan ñi di jóge ci yeneen dëkk ñëw di teeru. Kon lañ leen mën a dimbalee mooy gan gu fi ñëw rek na kër gum dal na mel ne këram gam bàyyi mbaa mu dàq ko, te loolu lépp ñu def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon daal loolu xëy na mooy bis bi ci tënk bu gàtt, ñu waajal ko bis bi te xam ne bis la boo xam ne nii nu ci waay mel rek, Sëñ Saliou waxoon na ko, ke ñaar fu ñu dende, kee di ko fonk, kee ñàkk ko fonk, waxtu wu nekk ka koy fonk, waxtu wu ñuy gis lu mu gënee ak lu mu rawee ka ko dul fonk. Kon bis bi mi ngi noonu, noo ngi ñaan suñu borom fekk ñu ko ay ati at, suñu borom yàggal fi kilifa yi ñu yàgg koo teeru taxawee.
Ci barke Sëñ Tuubaa, te lépp lu ñu defee suñu borom nangu na ko, te suñu borom nag defal nu nag luñ jekkoo màggale ni ko murid yi waxee, ba def ci poos yi dara, ba lépp loo xam ne ni taalibe bi nag am nañ yéene, lépp loo xam ne bëgg gan ñi soxla nañ ko rek, ba sax ba gan ñi bi ñuy ñibbi ba bu ñuy ñëw ko dem, ñu jox leen ay paas yu ñu ñëwee ak yu ñu delloo. Loolu taalibe bu nekk loolu moo ne ci xolam. Yàlla na suñu borom jàpp na xéewal yooyu ci barke sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أجب دعوتي وجهي.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa.
ولا تتركي زكبا وزرت بباخ خير قادر له فؤادي وجسماني ولي يقبل الكسبا أديم لو ما يسر إنسى عبادة وأرجو قبولا منه قد تورث الوسبا. جعلت كتاب الله وردي وأتقي بتدليلي ما سرت إسارا لأبا علي لربي دين تبديل آيه وإني لا قولي أو بي أبا لربي حمدي ثم سكري بلا انتهاء على جالس صدري سلفاياتي إسبا لو جل سكري بعد حمدي وكان لي ولي راد أعداء أو جانبي إسبا نجوت بإذن الله من سطوة الرداء ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان نويت له شكرا.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.